Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Ahsanallahu ilaykum sëriñ bi. Ki lay laaj aaya bi: wa in xiftum allaa tuqsitu fil yataama fankihu maa taaba lakum min annisaai masnaa wa sulaasa wa rubaa. Masnaa wa sulaasa wa rubaa lay laaj ba ca fawaahid.
Alhamdulillah. Bu dee laaye jooji day di wax ci wàllu lu jëm ci wàllu denc soxna. Ñu ngi koy fekk ca sóoratu Nisaa yi, booy doo ko tàmbale bala ngaa sori rek. Suñu boroom tàmbalee saar wa ci fàttali boppam ne yéen nit ñi, na ngeen xam ne man seen boroom maa leen bind, ngeen bàyyeekoo ci ñaari bakkan, wala boog min nafsin waahida sax la tàmbalee, ngeen jóge ci benn bakkan mooy Aadama, wa xalaqa minha zawjaha, ci Aadama nag ci la bind Xawa, maanaam mu jël ci Aadama bind ci Xawa, mu nekkoon ñaari bakkan, nekk ñaari way dencante. Ba mu noppee nag, wa batha, dafa daal di wasaare bàyyi ko ci ñaar ñooñu ay nit ñu bari bari bari, rijaalan kathiran wa nisaa, ay góor ak ay jigéen ñu bari, ba adduna bi moo tax mu mel nii. Kon cosaanul doomu aadama suñ borom moom la tàmbalee foofu ci saar woowu yi. Cosaan loolu yi nag wartu dakk, man nit ñi dañoo war di dencante, di am ak njaboot ngir adduna si mën a continuer. Ndax ku ne man duma am doom, mu fekkoon ne sa baay wax na loola, yow moom doo fi nekk, yow doo fi nekk. Sa baay moomee bu waxoon loolu, wala boog sa baay moomee baayam te mooy sa maam bu waxoon loolu, kon sa baay ci boppam dafi du nekk. Kon Yàlla moo bind adduna te daa bëgg adduna si di produire, waaye nag production bi muy jaar ci aw yoon, maanaam ñuy denc, bañ a indi ak mooy Yàlla, ñuy denc. Bu ngeen seetloo jamono ji nag bari na lool ay yeneen xeetu programme yu am yoo xam ne lañ ci jublu rek mooy arrêté njur mi, fexe ba niñ jullit ñi duñ amati doom. Buñ amatul doom, lu ci tege mooy néew doole, dañuy néew doole lool, duñ bari. Ne jullit ñi dañ leen a ragal a xel ndax dañoo bari lool, ndax dañuy takk ay ñeenti soxna di am ay doom yu bari, kenn doom mën naa am 20 doom lu ko ëpp, te ñoom gën gaa bari nit ki ñetti doom rek lay am. Kon buñ xëyoon ne xeex a ngi am, xam nga faaw danañ bàyyi xel ne nit ñooñu niñ toll, même bu xeex amul sax ci wàllu développement rek, loola day joué lu bari, loola dañ cee jaar jàll rek. Wax ala kulli haal, suñ borom da doon soññee foofu rek wàllu takk soxna, waaye takk soxna gi nag mu ne nañ ko organiser. Léeg-léeg da ngay dégg yenn góor ñi, xam naa njóobeen lay doon, buñ bëggee takk ay soxna yu bari rek dañ koy faral di wax aaya jooju la ñuy laytoo. Daanaka mooy aaya bi góor ñi ëpp luñ xam ci alxuraan, même ñi xamul alxuraan sax xam nañ ko, même buñ ko mënta wax ci arab bi danañ ko wax ci wolof, daana waaw Yàlla moo ñu may ba ñeent, danañ ko wax nga ne fexe nañ ba xam ko. Waaye nag aaya jooju daa am lu mu kee, nekku ne suñ borom danaan takk leen ñett ak takk déedéet, waxut loolu de, waxut loolu. Dane bu fekkee ne ragal ngeen ne bu ngeen tëkku dara mën na leen cee fekk, ñaara ngi fi, ñett a ngi fi, ñeent a ngi fi, waaye day kum koo xam da ngaa jàpp ne doo maandu. Wolof yi yemale la ñuy wax, lislaam may fàttali lislaam santaane wut yemale. Waaw, lislaam santaane wut yemale ay soxna, dafa santaane maandu, loolu la santaane. Wa dane ne koo xam ne dafa ragal ne bu yoree lu ëpp benn wala ñaar yooyu ma wala ñeent yooyu da dut mën a maandu, kooko na yem ci benn. Kon kooko farataam mooy benn, bu jégee benn sax maanaam dafa xëtt sart. Koo xam ne jàpp na ne benn bii mu yore bu ko weesoo ci wàllu yemale ga wala ci wàllu dund ba wala ci wàllu nangam day am jafe-jafe, kooka benn ba mooy farata ci moom, waru ko weesu. Foofu nag xëy na sëriñ bi laaj loolu, xëy na lim jublu rek mooy baatu masna ak sulaas ak rubaa, ndax am na ñu koy firee ay masna ñaar ñaar nangam, loolu ñàkk dégg sax arab la. Loolu boo demee ci arab yi dégg arab ñoom duñ ko dégg. Alxuraan ji ci ñan la wàccoon? Mi ngi wàcce bi lisaanin arabiyyin mubiin, alxuraan arab yu leer naññi. Est-ce que saxaaba yi ñoom xanaa amuñu woon ak dégg? Saxaaba yi ñoom ay arab la ñu woon. Est-ce que bi aaya ji wàccee tax na ñu dem di takk ay ñeent ak ay juróom, juróom-ñett ak nangam? Kenn dégg ko ci ñoom, maanaam kenn sax ñëw, du sax question bu ñuy posé yonante bi naan ko ah fii kat solaasa la wax, solaasa nangam, déedéet, laaj ndax lan dañoo dégg arab. Moom nekkutoon problème ci ñoom ndax dañoo dégg arab, du seen problème. Waaye même bu fekkoon dafa am problème, Yàlla suñu boroom dana yonante bi alayhi salaatu wasalaam: wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun.
Wàcce nañ ci yow yonante bi alquran, luñ ci jublu li tubayyina linnaasi, expliquer, leeralal nit ñi li ma ci jublu. Li tax ñu wàcce ko ci yow, yow yaa ko gën a xam. Leeralal nit ñi nag, leeralal nit ñi maanaam lu ci lënt, lu ci xaw a nuru lu lënt, dañ ko leeral nit ñi. Ci beneen barab mu ne saa yoo xamee ne ab xëccoo daa am, fa in tanazaxtum fi shay'in farudduhu ilal laahi war rasuli. Léegi nañ jàpp ne ay ji daa lënt, xam nga lëntut, waaye nañ jàpp ne daa lënt, nañ jàpp ne daa lënt sax, xaw naa nuru ñaar ñaar, ñu jàpp loolu. Ñu dem ci xadis kon mu leeral ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay yoon ay yoon ab yéefar ñëw na tuub dugg ci, bu dee bi ci gën a siiw mi ci sarxu risaala dong, ab yéefar ñëw na dugg ci lislaam yore juróom-ñeenti soxna. Yonent bi ne ko da ngay fase ñëpp ba mu des ñeent. Waaw, lu tax mu sant ko loolu te juróom-ñett dagan wala lu ëpp loolu dagan? Ay yoon def na ko. Lu tax saxaaba yi ci boppam ñoom mosuñoo weesu ñeent te takk nañ? Saxaaba yi am na ñu am benn soxna ba bañuy faatu, am na ñu am ñaar ba bañuy faatu, am na ñett, am na ñeent, waaye kenn mosu cee weesu ñeenti soxna. Kon loolu moom daanaka wax la joo xam ne amul bopp amul genn, wax dëgg Yàlla amul benn solo juñ koy jox. Benn langue arabe ci boppam dafa nangul déggin booba sax, dañ ko olofal, dañoo jël arab bi mel la ko olofal mu xaw a nuru olof, waaye arab yi dégg arab moom ñoom loolu duñ ci débat, ñoom la Alxuraan wàccoon ci ñoom te ñoom mësuñoo jaawale sax ne Alxuraan jii kat lii dafa nuru nangam, déedéet. Ñaareel bi nag mooy ab aaya bu ñëwee lënt da nga koy delloo ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu leeral ko, te xadis bi moom leer na nañ ñi ne mëneesuta weesu lu ëpp ñeenti soxna. Wallahu taala alam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj, nee na dafa ñëw ci jumaa ji àjjuma, bi muy dugg ci julli gi, yéene julli àjjuma la dugg ci julli gi, waaye jot a am ab rakkaa ci julli gi. Kooku bu imaam salmalee naka lay eggalee?
Alhamdulillah, bu dee julli àjjuma mi ngi bokk ci farata yi ñu farataal ci jullit bu nekk, mi ngi bokk ci farata yi ñu farataal ci jullit bu nekk, mu di ko def benn yoon ci ayu bis, benn yoon ci semaine bi. Julli ajuma jooju nag moom ñaari rakka rek la yoo xam ne day wuutu tisbaar. Boo jullee ñaari rakka, tisbaar day daal di rot ci yow, day daal di jeex. Bari na ay sart yu ci aju, xëy na ngir gàttal. Wala kul xaal, bu dee lu aju ci jëmmi laaju mbokk moomu, julli ajuma buñ la ci rawee da ngay fay ni ngay fayee ci yeneen julli yi rek ñoo yem. Ni nga xamee ne buñ la rawee ci julli suba noonu nga koy fayee, moom ajuma benn la, xarfan bi xarfin. Te moo di imaam bu sëlmalee ca julli ajuma ja, da ngay jóg taxaw indi benn rakka boo xam ne faatiha ak saar nga cay jàng, boo noppee sëlmal mu jeex. Lim nanguwul nag mooy amoo ca sax ab rakka nag benn faat benn yoon. Maanaam koo xam ne julli ajuma gi amoo ca lu matub rakka, kooku moom kooku du baax, kooku moom tisbaar dong ngay mën a julli mu baax, waaye doo mën a jóg di julli ci boppam ñaari rakka muy wecce ajuma ji. Ndax ajuma nanguwul kenn kennoo, faaw rek mbooloo lay doon, day bokk ca sarte ya. Sarte ya bokk na ca juma ak xutba ak nangam, bokk na ca sarte ya mbooloo, maanaam mënuñu koo kenn kennoo, nit mënta julli ajumay boppam, déedéet. Loolu moo tax saa yoo xamee ne dem nga ci jumaa ja di julli ji ajuma, Yàlla dogal fekke, maanaam bi nga ñëwee ci taaye ju mujjee nga fekke, kooku moom yow tisbaar dong nga mën a julli, waaye mënoo xaar imam sëlmal ngay julli ñaari rakka ngir di ca yéene mu nekk ajuma, déedéet. Kon daal kooku sëñ Ibrahim day fay ni nga xamee bu ñu ko rawoon ci julli suba noonu lay fayee, te moo di bi imam sëlmalee day jóg andi benn rakk boo xam ne faatiha la cay jàng ak saar, te it nag da koy biral boole ca nag. Allahu a'lam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj ndax ñàkk a naafila day tere woor wala?
Alhamdulillah. Waaw, loolu de day tekki ne kon dese nañoo xam luy naafila, dese nañoo xam luy naafila, ndax naafila ci boppam dafa jotewut ak dara koor. Waaw, maanaam naafila amul alaaqa, maanaam diggante naafila ak koor amuñ ab alaaqa, maanaam nekku ne benn dañoo ànd ba benn mënut a dem bàyyi morom ja, baax na ci nag. Maanaam naafila dolli ko ak jaamu Yàlla la. Xam nga koor bu ñëwee dañuy bëgg loo daan def na gën a bari, na gën a yokk. Mën naa am safaa bi sax dong nga daa def, yokk ko mu gën a bari. Boo mënee naafila Alxuraan yëpp naafila ko, boo ko mënul nga dem ca ña ko man nga topp seen ginnaaw ñu naafila ko, boo ko mënul defal la nga man ba fa sa kàttan yem. Waaye koor moom boo demee ca mboolem fañ koy jàngale doo ca fekk ñu tudd sax naan la naafila. Lii nag moo tax dégg-dégg bii ñuy am ci naafila day indi problème. Looloo tax bu koor gi jàllee ñu daal di bàyyi naafila. Gis nga dégg-dégg boobu lañ ci am. Ki nga xam dafa jàpp ne maanaam naafila koor a ko tax a jóg, li muy def mooy bu koor jàllee mu bàyyi ko, ndax xam nga daa jàpp ne ñoo ànd te koor jeex na.
Fekk déedéet, naafila dafay nekkoon laataa koor di ñëw. Koor dafa ñëw fekk ko fi donc ñun la gën koo yokk, ndax koor kat comme boo defee dañ lay yokk la say tuyaaba gën a la yokk. Waaye bu koor jàllee loolu tekkiwut ne naafila dafa jeex, déedéet, naafila moom mi ngi fi woon laataa koor, mi ngi fi woon. Kon bari na ñoo xam ne moom bu koor ñëwut duñ naafila, bu koor ñëw ñu naafila baax na, ah kay baax na lool koor ñëw nga gën a yokk say naafila, waaye nag ngal la bu koor gi jàllee nañ góorgóorlu continuer naafila yi. Ba ci naafila alquran sax, sunu mag ñu baax ñi fi nekkoon xamewuñ woon weeru koor ak ñàkk weeru koor ci naafila, ñoom alquran jëpp lañ daan naafila. Ba yéen a ngi dégg sax suñu daam Abdourahman Lo ñu wax ne moom bi set daana naafila alquran ci ba mu jeex tàkk. Kon kooka xam nga bàyyiwul xel koor gi ñëw ak ñàkk ñëw. Kon dëgg la koor warees na cee dolli naafila, waaye nag jotewut ak dara naafila. Danañ la jàngal faratay koor ba mu jeex, doo ko ca dégg moom naafila ak li muy baax baax. Danañ la jàngal sunna ya ba ci ngëneelee sax danañ la ko jàngal, waaye duñ la beral naafila nag naan la dafa bokk ci sart yeeg daa bokk nangam. Kon ku naafila wut loola jotewut ak dara koor gi du tee insha allah mën naa woor, koor ga mën naa wér. Waaye rek nay góorgóorlu di naafila ndax dana duunal sak fay, ndax weeru koor niñ ko waxee ndab la loo xam ne loo ci def day sekki, day sekki. Nga naafila ci weeru koor yemut ak nga naafila fu dul weeru koor, nga jàng alxuraan ci weeru koor yemut ak nga jàng alxuraan ci lu bokkut ak weeru koor. Bal mën naa ne sax nga jàng wenn saar ci weeru koor yemut ak nga wàcce kaamil ci lu dul weeru koor sax nag yemuñu. Kon tuyaa bu ju rëy moo ci nekk. Naafila gi ëpp naa sàggane, waaye nag séqut ak amut ak koor alaaqa boo xam ne dañ naa ne boo ko defut day tax doo mën a woor wala day yàq dara ci koor gi, déedéet. Xam naa daal ka naafila moom moo lay ëppale tuyaaba ndax dafa boole ñaar te yow da ngaa yem ci benn bi rek. Wallahu a'lam.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj ne ki gañe xaalisu carte may la ci ndax yow dina dagan ci wala?
Alhamdulillah, bu dee carte day moom day bokk ci bakkaar yu ya gën a màgg, dañ koy boole ci bakkaar yi nga xam ne moo gën a màgg. Suñ borom bam ne innamal xamru dajaa teg wal maysir, mooy mboolem xeetu carte yi ñuy carte ak noo ak nu mën a jaaree nag. Carte dafa bari ay xeet. Bu dee ci léegi dañ ko rafetal ba léeg-léeg sax kii carte moom du yëg ne carte na. Loolu daa bokk ci pexe yéefar yi. Mooy jullit ñi am na carte boo xam ne xam nañ ko, moom lañ miin, mooy dem ca kay jaay carte ngay xoos, loolu ñoom ñëpp xam nañ ne loolu carte la. Waaye yeneen xeeti carte yi nag lañ miinagut, ci lañ leen di tàbbal. Léeg-léeg mën naa nekk ca rajo ba wala ca télé ba ñoo ne ko woote ñu may la nangam, loolu carte la. Ndax boo wootee sa crédit boobu dañ koy lekk, keneen woote ñu lekk crédit am, keneen woote ñu lekk crédit am, dajale ko ba muy xaalis bari ñu comp ca dara may ca ñaar, daane am na ñaari gagnant. Gañe ak perte moom foo ko dégg rek moom carte ngi noonu. Gañe ak perte saa yoo xamee ne yow mii lii ngay def mën nga cee jële dara, mën nga cee ñàkk tamit, carte moom mi ngi noonu. Ak nuñ ko mën a wëndeele nag, jàppal takk-takk boobu rek. Moo tax ña koy def ca rajo ba ak télé bi duñ teg téléphone bu simple sax nag, téléphone bu am serveur vocal la ñuy teg 98, nga xam ne booy woote day gaaw lool. Loolu dañ ci ñoom ñoo ci liggéey ak ña nga xam ne ñoo yor wàllu téléphone ya, nga xam ne léegi am na luñ ciy mën a gañee, xaalis bu bari lañ ciy daal di jële. Loolu lañ ci jublu, waaye maye wu ñu xaalis. Bu doon maye moo leen yitteel, am na ñuy liggéey ci rajo bi sax ñu amul dépense, am na ñuy liggéey ci rajo bi ñu amul, ñoom ñoo gën a yeyoo dimbali wala ca télé ba, waaye maye taxu leen a jóg, dañuy wut xaalis, dañuy wut. Kon daal carte nu ñu ko mën a wëndeelee nañ fexe ba xàmmee ko bu baax a baax a baax. Bu dee nag alal ji nga xam ne dañ la koy may, borom xam ne dañuy indi ñaari xaaj, dañ koy séddale. Dafa am alal joo xam ne jëmmi alal ji ci boppam moo xaraam, jëmmi alal ji. Am alal joo xam ne amiin wi rek moo araam. Ñaari xaaj yooyu la. Alal ji nga xam ne jëmm ji moo araam mooy lu mel ne nit jël biteelu sàngara may la ko, lim la may ci boppam moo araam, jëmmi lim la may moo araam, kooku doo dagan. Wala mu yëkkati am mbaam xoox ci boppam may la ko, mbaam xoox ab jullit du ko moom. Wala mu yëkkati jumtukaay boo xam ne fo dong lay jariñ, bépp jumtukaay boo xam fo képp lay jariñ, loolu lislaam day araamal ab jullit di ko moom wala mu koy jënd ka jaay. Ak doonte sax nit ñi moom jàpp nañ ne am na njariñ, waaye lislaam jàpp na ne amul njariñ, ñàkkuk njariñu lislaam la ñuy compter. Masalan ñi musique am na seen jumtukaay yi ñuy def, am na ñuy seer lool yoo xam ne ñoom am na solo ci ñoom, am na njariñ ci ñoom li ñuy jàppee am njariñ, waaye lislaam day jàpp ne amul njariñ ndax lañ cay def amul benn njariñ, du leen jëral tuyaa bala ay bàkkaar la leen jural. Kon bu dee liñ la may jëmm ji moo araam, loola moom na muy araame ca boroom lay araam ci yow. Amma bu dee liñ la may fàgguin wi rek moo araam, ki ko fàggu lay araam ci moom, waaye kiñ ko may moom dana dagan ci moom. Ne nit kon bu carton Jëmmi xaalis xam nga araamut, jëmmi xaalis bi muy yëkkat dina ko may ab junni wala nangam, loolu moom araamut. Léegi nam ko amee moo araam, ci moom lay araam, waaye yow mi mu ko may du araam ci yow. Ànd ak loolu lépp nag bañ koo jël moo gën ngir sàmm sa diine. Moo tax boo demee ci imaamu Malik rahimahullahu taala ba muy nettali lu mel noonu ci wàllu moomeel yi, day wax ne ku sàcc alali jàmbur dem commerce ca, lam ca am ca bénéfice, ñu laaj ko ne ko waa lam ca am ca bénéfice ndax dana dagan? Mu ne waa loolu dagan na ko, waaye day la ma tànn man Malik mooy loolu na ko saraxe, donte nekkul nag lu araam ci moom, waaye na ko saraxe génne ko ci ab loxoom, ndax moo gën a mën a ñoŋal diineem. Kon nag nit koo xam ne dalaa yëkkati dara mu wóor la ne kii kat dafa carte fee léegi gañe ñu fay ko ko, mu yëkkati may la, kooku ne ko jéggal naa la ko, kooku moo gën a dëppoog sàmm sa diine. Amaa nag bu dee daa jekk-jekk may la nag moom, kooku moom da ngay jël, te sax nag dañ lay tere ngay luñutu naa ko foo ko jëlee, loolu dañ la koy tere, ndax ab jullit da ngay rafet njort ci sa mbokkum jullit. Kon koo xam ne xamoo fu mu jëlee, moom daal daa jekk-jekk ñëw rek xool yëkkati dara may la, jàppal na rek jëlee ko fa dagan ba keroog nga am ca lu leer. Waaye nag bul jekk-jekk rek nag di ko tuumaal naan kii de boo demee daa def nangam, loola ay tuuma lay doon, te nag inna ba'da zanni, alquran nee na ismun, yenn ci njort yi bàkkaar rek lay doon. Kon alal joo xam ne nañ ko fàggoo moo baaxut, bu fekkee dafa agsi ci yow ci anam boo xam ne yow dagan na, yow ni mu ñëw ci dañ laa may. Xam nga fi nga xam ne dagan na rek mooy borom bitig bi jaay, est ce que day xool naan kii di jënd si man moom 1000 francs bii ba Dakar, est ce que day xool loolu? Loolu mënu koo xool, buñ ko bëggoon sart day metti. Wala boo ko sax ñu lay fay bor, masalan nit dafa carte gañe xaalis amee la ab junni ñëw di la fay, ndax danga naan ko sa junni bi xaaral ba am junni boo xam ne dégg nga da ngay taximaan bañ fay la ko wala nangam. Boo ko waxee loolu bu ko defee bañ laa fayati, ndax moom fayoon na la, ndax loolu moo ci am solo. Kon bu la fayee alal joo xam ne alal ji moom dagan na, waaye nam ko amee mën naa am jaarul yoon, loola bàkkaaru boppam la, waaye yow dara du la ci yóbbaale. Ànd ak loolu lépp nag bu la leeree naññi nga ne du tuuma, kooku bañ ngaa jël nga jéggal ko ko moo gën. Wallahu aalam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj nee na kii am mag la moo xam ne feebarul rek, waaye nag dafa màggat lool te daanaka mënul lu bari, kooku ndax dina woor wala boog lan mooy atteem?
Alhamdulilah, bu dee koor ña nga xam ne ci ñoom lañ koy waral ci ñoom, nga xam ne day nekk ci ñoom farata, génnut ñii. Mooy koo xam ne day nekk ab jullit, ndaxam sax yéefari koor war na leen nim ñu ware, waaye nag bu ñu ko defoon sax du baax, ndax surutu sixatin ak surutu wujub lay boole foofa. Kon nit ki daal faaw day nekk ab jullit, gannaaw baat faaw day am am xel. Kon ñi nga xam ne amuñ am xel, ñi wéradi wéradi xel dañuy daal di génn. Faaw tamit day nekk mukallaf. Gone koor waru ko, bu ko defee dañu fay ko ci tuyaaba, waaye koor waru ko. Waaye tamit faaw day nekk koo xam da koy man, loolu mooy ci bii nga wax, da koy man. Buñ ne da koy man nag, ñaar day daal di dugg. Mën na koo bañ a man ci lan ak wér gu yaram, mën na koo bañ a man ci lan ci ak ñàkk, loolu lépp ci ak ñàkk man la. Nekk koo xam daa amut lu mu lekk, nga ne moom même bu wóoru sax moom kooku xam nga kenn du ko sant naa ko nangam moom, donte loolu yombuti jamono ji. Kon mag mi nga xam ne daa dem ba toll ci ak jeex, nga xam ne kàttanam day wàññiku, kooko farataalun ci moom woor. Bu fekkoon ne mën na ko nag ñu farataal ko de, li muy nekk nag mag, maanaam koor tëkkul ci âge, maanaam ci ay at, duñu wax ne at nangam ko ci am doo woorate, déedéet, ndax lislaam diina ju matale la. Ndax bu waxoon loolu nit mën naa am at yooyu ba noppi daal di am kàttanam wér, mën a woor bu baax, dàq woor sax ñi am mën naa am fanweeri at. Naka noonu bu ko àppoon ci âge tamit, ci misaal mu ne ko am juróom koor 60 at la yam, nit mën naa am 50 at du woorati, ndax màggat dafa day wute ci nit ñi. Ay koo xam ne bu jéggee 50 at daa tàmbalee màggat, koo xam jégg na 70 ñu naan kii est-ce que amul 50 at, moo tax dee su ko takk ci ay at, dañ koy takk ci ak man. Kon mag mi nga xam ne dem na ba mënatut a woor, wala bu wooree mu indil ko ay jafe-jafe, kooku dañ ko koy tere sax nag, ñàkk koor gi lañ koy sant, dañ naa ko na bañ a woor. Bu fekkee am na ko nag, bu mënee di joxe ndogu, li ñu tuddee joxe ndogu wala lele, ni ki bis bu set mu man jël aw 200 francs wala fanweer man koo joxe, wala bu amee tàndaram mu joxe, loola moom baax na. Loola nag nekkut lu ko war, dañ ko sopp rek, bu ko mënee baax na, bu fekkee mënu ko nag su boobaa loola dañ ko koy jéggal. Du tee nag mag mi nga xam ne daa doon woor bi mu doonee gone ba nekk mag mënatut a woor, même bu weeru koor ñëwee dañ koy bindal tuyaabay ku woor. Suñ borom ko mën a fay la moom, boo ko mënalee, boo demee ba mënoota day ànd ak yow. Wute nag doomu aadama yi moom soo demee ba mën a di rek ñu daal la fay bàyyi. Doomu aadama heure boo retraité ñu bàyyi la foofu, ne la ñun doole ji lañ soxla woon, comme jeex na foofu la ñuy yem. Haza firaqu bayni wa baynak.
Yàlla nag bu ànd ak yow nga dem ba mënatoo, day bàyyi xel ba nga mënoon jamono ya nga manee. Waaye tamit safaan bi noonu la de, koo xam ne jaamul Yàlla di foo jël ndax jamono ya may am doole mu paas ko ci ak mooy Yàlla, dem ba mu wóor na ko mi ngi waaj a dee muy tàmbalee góorgóorlu, Yàlla lu njëkk la lay gën a bàyyi xel, lu njëkk la lay gën a bàyyi xel. Moo tax Sëñ Tuubaa bi muy jàngale tuub mu ne tuub da nga koy def ca ba nga mënee def mooy Yàlla nga bàyyi ko, ba nga mënee def mooy Yàlla nga bàyyi ko. Maanaam ni ki jekku na jël alali jàmbur, jekku na njaalo, jekku mu bàyyi ko ngir Yàlla. Waaye ki nga xam ne dafa dem ba am feebaru, maanaam mu gumba naan bàyyi naa xool lu xarab, kooku bàyyiwu ko, xam nga bàyyi wala muy jël alali jàmbur ba Yàlla def ko mu ñàkk ay tànkam, mu ne bàyyi naa dem di jël alali jàmbur wala bàyyi naa dem ca feccukaay ba, fi la xaqiiqa bàyyiwut, dafa ñàkk pexe. Kon nag la gën rek mooy bi ngay ndaw nga tàmbali ci ba ngay nekk mag, suñ borom boole la lépp. Teewul nag boo nekkee magit nag te tuub tuub gu sell te yëg sa xol ne tuub nga, ba tey loola baax na. Wa man tadaaraka alladi qad faata min allaga wa amara al awxaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ila al ilahi, ba tey faasa bil kamaali, kooka tuub ga day daal di wér. Waaye la gën a wér daal mooy bi ngay man day ca góorgóorlu, boo mën a dee suñ borom daal lay bindal toyaaba ca, loolu daal moo gën a wóor. Kon mag mi nga xam ne dafa dem ba mënatut a woor, teggil nañ ko, teggil bokkul sax ci ñuy waral ci ñoom koor. Ànd ak loolu nag bu koor gi ñëwee lu man ci saraxe wala dimbale, loola day tax mu gën a baax. Teewul nag bu dee daana woor danañ ko bindal toyaaba ji ñuy bindal ñi wooroon. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëriñ bi, daa ñu xaw a njëkkante waxtu wi rek. Kii day laaj ne xale bi nàmp te waragul a lekk, ndax liy génn ci moom sobe lay doon wala?
Waaw, xale buy nàmp day lay génne ci moom muy ay tuur ndox. Tabaan tuur ndox yi la ñuy laaj. Boroom xam-xam am nañ ci ñaari gisiin. Am na ñu ne sobe la, am na ñu ne du sobe. Bu dee ci ngirum Maalik mii ñu nekk nag moom sobe lañ koy jàppe. Maanaam mazhab Maalik tuur ndox sobe la la ñuy wax rek, moo gën a gàtt. Duñ bàyyi xel dafa jóge ci jigéen ak góor ak xale ak mag. Jëmmi ay tuur ndox sobe la rek lañ ciy jàpp. Moo tax boo demee ci téere yi ñu koy jàngale dañ naan la ak doonte dafa jóge ci kuy nàmp ku lekkagut du tee sobe la. Boo demee ci ñeneen ñi rek dañuy wax ne loola moom du sobe. Sukkandikoo ci xadis bu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu indil ko ak gone ngir mu di ko ñaanal, gone gi tuur ko ndox. Mu daal di wax Sayyidina Aysa ne ko indil ma foofu ndox, mu indi ko ndox, mu daal koy wis nii rek daal di bàyyi. Ñu ne bu doon sobe la kon da ko war a fóot. Waaye loolu it dañ leen a tontu ne leen waaw, bu fekkoon ne du sobe kay lu tax muy woo am ndox di ko jëkkoon day bàyyi noonu rek. Kon seenu ñàkk a déggoo la borom xam-xam yi. Waaye bu dee ci yoonu Maalik moom tuur ndox sobe la rek la ñuy wax, duñ bàyyi xel fa muy jógee. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj ne dafa boot xale di julli, ci biir julli gi nag xale bi kuus bi mu kuusu sobe wàcc ci, moom mi ko boot luy àtte bi?
Alhamdulilah, bu dee ku boot ab xale, xale ba lañ ko defal mu def ca sobe, loola dañuy xool ba xam ndax moom mi ko boot da koo yëg wala yëgu. Wala kula bu fekkee yëg na ko moom xam ne ne xale bii mu boot lii ñu ko kuusee dafa def sobe, kon ak julleem day yàqu. Ndax kon dafa julliwaale sobe te moo ko tey. Bul fàtte ne tahaaratul xabas daa bokk ci sarti julli. Donte tahaaratul xabas nag am na wuute ci mazhabu imam Malik, am na sax ñu def ne sunna rek la, nga xam ne ñoom gis nañu nit ki bu ko julliwaale ak donte moo ko tey ak julleem mën naa wér. Waaye li gën a wér nag mooy tahaaratul xabas kañ koy jéggal mooy ka ko yëgut. Kon bu fekkee jigéen ji dafa julli ba sëlmal, ba mu tekkee xale bi doo ko gis loola, kooka tabaan julli ga wér na. Mokku ay tuur ndox taxoon sa yére yi nga julli ba sëlmal doo ko yëg ñoo yam, kooka julli ga day wér. Ndekam da nga koo fàtte te julli nga ba sëlmal. Amaa nag bu fekkee ndaw sa da koo yëg ci biir julli gi moom, kon julli ga day yàqu. Lu dul nag mu nekk julli goo xam ne waxtu wa dafa tolloon ci jeex, nga xam ne bala moo dagg julli gi bëgg a dem defari loola, bëgg a julliwaat, waxtu wa far génn. Suba xataayu waxtu wa moo tax ñu jéggal ko loola. Wallahu taala alam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii dafa wax ne dafa jënd dara fekk ci poos yi xaalis wala alal, muy laaj loolu lan mooy àtte bi?
Alhamdulilah, loolu day taxaw taxawaayu for, day taxaw taxawaayu for, ndax moo nga fekkoon ci mbedd mi alal ñooyam. Kon bu fekkee da ngaa dem jënd ca fëgg jaay ba, nga sol ko lambu poosé fekk ca ab euro ci misaal, loolu moom daf lay daal di leer ne borom fëgg jaay bi moom moomu ko, moom loolu leer na, ndax kenn du jaay ay yére di ca def xaalis. Bal mën naa am bu fekkoon moo la ko njëkk a gis, xam nga doo ca jot. Kon li leer mooy dafa jóge ca bitim réew. Kon ñaari atte day daal di ñëw. Bu njëkk bi mooy atte for teew na, ñaareel mooy xam nga ne ma jox ko borom moom faat na daanaka, ndax mënoo xam tuba ji kan moo ko moomoon ca bitim réew, ban tubaab la.
Moo ko soloon ba fàtte ci xaalis, loolu day daal di kii. Suba atte for lay doon, doo ko jox jorom fëgg jaay bi ndax moomu ko, te néewuñ la boo foree dara jox ko kenn, déedéet, dañ la laajte ko. Bu fekkee naago nga ca ne xamoo borom, te loolu moo la dal ndax xamoo fëgg jaay borom moom lu jafe la nga xam ko, mën nañ la sax sibxu mustahil, xaw naa jomb. Su boobaa lañ la wax rek benn nga saraxe ko yéene borom yool ba, wala nga saraxoo ko. Ni ki bu doon sëñ Ibrahima da koy saraxoo ndax loolu mooy gën a oyof ci moom. Kon ñaar yëpp mën naa ne mën nga ko sarax keneen, su ko defee ka moom xaalis moom jël tuyaaba ja. Bu fekkee yow sa bopp nag lii nga foro yaa ko gën a yittewoo sax, mën nga koo saraxoo. Bu fekkoon nag da nga koo saraxe ba nag borom feeñ nag, na la wóor ne yaa koy fay, moo xam da nga koo saraxe, moo xam da nga koo saraxoo. Borom bu ñëwoon ne ki ku bëgg xaalis lool ab njóobeen ñëw ñuy laajte ba gis la, nga ne ko loolu foroon naa ko, téye naa ko lu yàgg, waaye gisuma borom, saraxe naa ko. Mu ne la man soxluma sarax ma, sama xaalis laa soxla, da nga koy fay te yow nga féetewoo sarax ba. Waaye bu dee lu mel nii nga laaj moom, kooka moom borom mën na koo saraxe, yéene borom yool ba mën na koo saraxoo. Bu fekkee nag ka moom man xaalis ba day ab yéefar, xam nga ab yéefar moom yow bal xëyam dafa am benn cër, teewut da nga koy saraxe yéene ko yool ba, ndax bu fekkee ma ngay dund suñ borom dana ko fay ci ak dundam, mën na koo defal wér gu yaram wala réussite ci àdduna wala lam bëgg. Bu fekkee daa faatu nag, loolu moom yowmal xiyam ab yéefar du fa am lu toll ne zarra. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura. Yéefar lu mu mën a defit bu demee poussière rek lay doon. Wallahu aalamu, ndax dafa amul fondement, ndax mooy ngëm. Wallahu aalam.
Macha Allah. Kii moom day laaj, nee na day faral di yor ak jur, dafa yor nag li ñuy wax kuy xar mu góor mu mag. Léegi am ñeneen yore xar yu jigéen ñëw mu leen di tegal ñuy fay, ndax loolu dagan na wala?
Alhamdulillah, loolu mooy li ñuy tuddee tëblu. Xanaa tëblu dagan na, tëblu dagan na. Lañ cay wattandiku rek mooy di ca teg ab charte. Boo ca tegee charte day xaraam. Maanaam saa rek damaa bëgg andi sama xar mu jigéen mi, sa xar mi tëb ko, waaye nag faawu day jàpp, wala faawu dañuy xaar ba mu am doom ba xar mi nuroog, ba mbote mi mu jur nuroog sa xar mi. Loolu bu ci amee rek mu daal di yàqu, ndax loolu day mbirum suñ borom. Loolu moom xar mi sax mënu ko, xar mi sax xamu ci dara, Yàlla rek mooy dogal mu nuroo wala mu bañ a nuroo. Kon buñ ca tegee ab charte rek mu daal di jëf, mu nekk jëf, ñu tudde ko jëflante boo xam ne fasid lay doon, day daal di yàqu. Amaa nag dama indi, da ngay indi rek mu tëbal ma ma fay la, kooku moom day dugg ci buntub joxal rek, mooy defal ma nangam ma fay la, kooku dana dagan. Wallahu aalam.
Jërëjëf. Laaj boobu xam naa dina neex sax gars yi. Kii moom day laaj, nee na kii daf maa dénk am xar, ne ma li ma lay fay nag moom mi ngi aju ci xar bi, xar bi juróoy daal may moom bii bu juraatee moom moom. Muy laaj loolu la ndax dagan na wala?
Alhamdulilah, loolu bokk na ci sunuy aada. Boo di Saalum ko sax xam naa fa lay gën a fese yu mel noonu, xeeti jëflante yu mel noonu. Dama lay dénk am xar, ñu sartante bu juree nga jël, waaye loolu lislaam da koy tere, lislaam da ko nangu, ndax dañoo wax ne bépp jëflante bu am xarar, maanaam xarar wala xatar, lislaam da koy dàq. Loolu mooy lan? Mooy boo ne ko bu juree, maanaam yaa yor xar mi, yaay toppatoo, yaay def nangam, li ma lay fayee, xam nga ak fay nga tudd, ak fay maanaam dalaa liggéeyal, dalaa yoral sa xar, di ko sàmm, di xool bu réeree mu wëri ko, di ko saytu, di ko tëj fu baax, man naam sax mu koy jox lekk. Kon loolu ab liggéey la. Léegi la nga koy fayee nag daa nekk loo xam ne dara wóoru ca, dara wóoru ca. Masalan bu juree nga jël, léegi bu jurut nag, bu jurut, xam na gis nañ ay xar yu jur, maanaam wala boog sax njur mi yéex lool, wala sax mu jur mu dee, yooyu yëpp da cay nekk. Kon moom liggéeyal na la liggéey bu leer naññi, moom loolu leer na, waaye yow fayewu ko, wala boog li nga koy fay dafa lënt, koy day leer naññi. Borom xam-xam nag nee ñu dagan na mu am doom nga waxaale ko ne ko doom ji dafa am doom ba noppi, nga ne doom ji moom leer na, nga ne ko ndax d'accord nga doom ji ma fayee la ko ci li nga jot a yar, mu ne xam nga loolu leer na ba noppi moom, léegi moom loolu wóor na, bu dee xaram moo dee. Waaye nag ngeen sartante loola ca départ ba ne ko bu juree nga jël, loolu lu bari da ca am, ndax fi mu toll mën naa jur borom xar mi jël, mu toog bañ a juraat, wala mu toog lu yàgg, wala mu jur mu faatu, loola mën na caa nekk. Te ci yoon bu juree mu faatu, bu juraatee borom xar mi moo war a jël, ndax moom juróon na rek. Loolu la ñuy bàyyi xel. Moo tax daal dañuy bëgg kuy dénkaane yu mel noona te bëgg mu bañ a am xeetu riba wala dara lu ñuy tere, nga wutal ko ak fay gu leer naññi. Téel ma sama xar mi weeru jot ma jox la 2000, loolu daal moom leer na. Wala boog téel ma sama xar mi ngir Yàlla rek, booleel ma ko sa xar mi. Léegi bu amee doom nga yëkkate may ko, loolu moom baax na, wér na. Waaye bu ñu ko tegee mu nekk ab sart, tuddi ko ak fay, ak fay lislaam day wax na na leer naññi, bu ci musiba dugg, loo xam ne kenn mën na caa loru moroom ja, Wala mu nekk majhul, fay goo xam ne majhul la, te lii majhul la ndax doom ju juddoogut kenn xamuñu ba xam nu muy demee. Wallahu aalam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom nee na day gis imaam bu sëlmalee ci julli gi, day gis ne imaam day wëlbatiku, muy laaj wëlbatiku boobu luy sabab si.
Alhamdulilah, wëlbatikoog imaam ginnaaw bu jullee ba noppi day rek lu ñu sopp. Sopp ko sax agul ci dëgër nag, agul ci dëgër noona. Moo tax bu demee ci fuqahaa yi ñi ngi werante lan moo waral sax wëlbatiku ko ci boppam. Cosaan li moom wér na, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara def heure bu jullee ba noppi day wëlbatiku. Am na ñu ne yonente bi wëlbatiku gi lim ci daa jublu mooy ñu gis xar kanamam. Saxaaba yi dañoo bëggoon di xool yonente bi, loolu texe gënu ko rëy, texe gën a rëy loolu, xool yonente bi faas xool ko. Am na ñoo xam ne dañuy yonante bi day daa def bu jullee bu wëlbatiku gi muy wëlbatiku lim ci jublu mooy lu mel ne li ma nettali woon ci xisab sëñ bi léegi. Day xool saxaaba yi ñu julli si wut ak ñu def nangam ak su ko defee mu daal di laaj buñ ne ko diw daa feebar mu mën koo seeti. Ndax kilifa boo jiitee ak njaboot day jar ab sàmm nga, ndax mën ngaa geestu daal di xool, ah diw de gisuma ko fi, bu subaa boo xoolaatee gisoo ko da nga laaj lu ko dal nga jéem a dem seeti ko. Am na ñu ne wëlbatiku googu liñ ci imaam di jublu mooy xamle ne julli gi jeex na, maanaam kuy doog a dugg. Bu fekkoon ne ñëpp biñ jullee ba noppi dañoo toog ni ñu toogoon bi ñu doon jullee, imaam toogee noonu, nit mën naa julli sax defe ne dañoo toog di taay taay njëkk mu daal di kàbbar daal di toog. Waxalaa kulli xaal wëlbatiku googu lu ñu sopp rek la, bokkut ak nag changé barab bi. Changé barab bi dañuy bëgg nag imaam bu fekkee dafa jiite ba noppi bu toogee diggante boo xam ne mën na caa defee yenn tasab yu ndaw a ndaw, bu fekkee mën naa jóge fi mu toogoon dem toog ne ba tey loola baax na, lu dul ne fa muy jiitee dafa nekk këram ni ko borom risaala di nettalee. Wala ku laal wëlbati googu mën nañ jàpp ne lu ñu sopp rek la, bu ko defee def na lu rafet, am na ay cëslaay, bu ko defut it nag du wàññi dara. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day wax ne dafa am ku mu bëgganteeloon dem ba bëgg koo takk, ñu wax ko ne sa baay bu ndaw sàngam mosoon na ko yor, muy laaj ndax loolu yàq na ci dara wala.
Alhamdulilah, bu dee baay bu ndaw, bu dee li olof di tudde baay bu ndaw, loolu du ko yàq. Bu dee baay bu ndaw li ñu mooy ku bokk ak baayam, loola du ko yàq. Moo tax borom xam-xam yi wala tankihu ma nakaxa abaukum, loola baayu geño la ñuy wax, baay maam ka juraat maam ba keroog nga àgg ca aadama. Sa baay daal képp ku mu xas ba takk, moo xam da koo takk jot a wéet ak moom wala da koo takk kese kese, kooku moom aram na ci yow, donte mosuñoo gise sax ñoom ñaar. Atte boobu di ñëw sa baay nag mooy ñëw sa maam. Maam mooy ki jur sa baay dëgg-dëgg, loolu lañ ci jublu. Naka noonu sa maamaat mooy ka jur sa baay ku ko jur ca dëgg-dëgg, loola lu mu yàgg-yàgg rek. Buñ la nettaloon sa maam ju yàgg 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 am na ku mas a takk, xam naa kooku sax du la fekk, waaye dañuy misaal rek, waaye kooku fi ne day daal di araam ci yow, day daal di araam ci yow. Am maa nag sa baay joo xam ne sa baay bu ndaw ndaw la dafa bokk ak sa baay, loola du dugg ci aay ji, ak doonte am na ay borom xam-xam yu ko ca dugal, am na ay borom xam-xam yu ko ca dugal, ndax léeg-léeg dañuy gis alxuraan muy tudde kenn baay te fekk kooka du nekk baay, ab baay bu ndaw dong lay doon. Loola tax moom du ko ci génne. Wattabaatu millata abai Ibrahima ak Isxaaqa, ñooñu mu lim ñëpp, ñooñu ñëpp nekkuñu ay baayam, ñenn ñi ay baayam yu ndaw lañ, ñenn ñi maamam, waaye tuddut teewut mu ne millata abai, sama diiney sama ñoom baay. Waaye wax ja gën a wér nag daal bu dee ci masab imam Malik, buñ ne baay lañ ca jublu mooy ka la jur, loolu rek lañ ca jublu, ak ka ko jur moom jëm kaw. Buñ ne yaay it lañ ca jublu mooy ndey ja nga xam ne moo la jur, topp ña ko féete ginnaaw, donte ci ndey sax nag moom moo gën a yaatu, ndax ndey moom say ndey yu ndaw ak yu mel noonu daanaka dañ leen di jàppe ay ndey rek, ñu moo tax ñoom doo leen mën a takk ñoom seen bopp, déedéet, ndax dañuy xaw a jege sa ndey. Waxalaa kulli xaal, ku sa baay xasaa denc kooku moom saye doo ko mën a dencati, waaye nag koo xam ne du sa baay, ñaar ñii moom kuñ xas ba denc rek araam na ci yow. Baay doom, sa doom ji nga jur, sa baay bi la jur, kuñ xas ba takk takk kat takk dong araam na ci yow. Amaa ñu bokkut ak ñoom nag dafa am ñu la jege rek ñoo xam ne xëy na aada du ko rafetal, xëy na gis-gis bu rafet du ko rafetal, waaye nag diine ci boppam du ko tere. Kon sa baay bu ndaw ak sa nijaay ak sa xarit ak ñooñu dafa rafetut ci gisin rek, waaye taxut nag mu araam. Wallahu aalam.
Jërëjëf sëriñ bi, xam naa waxtu bi ngi bëgg a jege, waaye ñu jàll beneen laaj bi.
Bismillah.
Ñu denc ko beneen laaj bi incha allah.
Incha allah.
Kii day laaj mu ne dafa nekk biti réew, ñu may ko soxna, gisu ko nag mu ñëw ba ci réew mi, gis soxna si, gis yaay ji, gis soxna si, Kii dem ci kee.
Alhamdulillah. Waaw, dañuy faral di indi ñaari teqantal yu xaw a nuroo te bokkuñu. Dañuy wax ne boo takkee yaay te ci takk dong nga yam, doomam moom araamagu la, doomam moom du la araamagul. Man daal boo takkee Bintu Jóob ci misaal, Bintu Jóob am doom ju tudd Faatu Jóob, lay tax doomam jooje araam la mooy Faatu Jóob mooy day fekk nga wéet ak ndey ji ba noppi, su boobaa doom ja doog lay xaram. Waaye takk dong comme ni nga ko laajee nii, ku nekk bitim réew ñu takkal ko, mu ñëw gis ne soxnaam si ñu ko may am na doom joo xam ne moom doom ja la bëgg, bu ko neexee maanaam yoon terewu ko. Xam naa nag ngor tere na ko moom, ngor ak xel mu sell moom tere na ko, waaye daal lislaam moom terewu ko. Bu fasee yaay ja ca saasa nga ne jutta séq ak moom dara, lislaam da ko wax ne ko doom ji daf laa xaram. Daa am masala yoo xam ne dañ koy jàng nii rek, waaye ku ne xam ne dafa rafetut, dafa rafetut. Defe naa sëñ bu baax boobu al maktum moo ko doon wax, mu ne bari na lu la diine di may fekk ngor da la ko may. Yu mel nii ci la bokk, yu mel noonu ci la bokk. Safaan bi nag mooy nga takk doom gannaaw ba nga bëgg yaayam, kooku moom day araam, kooku moom takk dong day daal di araam. Boo xasee ba takk jigéen ca saasa ba nga fasee rek ndey ja moom daan ne lay araam ca saasa. Amaa bu dee da ngaa takk ndey ja nag, kooku moom lay tax doom ja araam la mooy ak wéet, ak wéet am ci. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëriñ bi, leer na nañ. Kii moom day laaj ne summa atimu siyaama ila layli, layli boobu ginnaaw timis lay doon wala heure bi ñuy dugg nii la ñu war a dog?
Alhamdulilah, xam naa laaj boobu yaa ko ci dugal ngir yàkkamtee dog, waaye summa atimu siyaama ila layli, loolu de xam naa ne waxtu yi moo xaw a gàtt sax, waaye am na fu wax ja tàmbaloon fu gën a sori lool. Uxilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum bam gudd. Loolu day dellu ci koor biñ koy doog a farataal, nam tàmbale woon ak état bi mu jaar dafa gudd. Ndax xam nga koor bu njëkk biñ koy doog a farataal, nit ki moo daa tànn bu ko neexee woor, bu ko neexee bañ a woor ta lele, ñaar yooyu lañ daa tànn, lañ daan def. Maanaam koor gi nekkutoon far force. Fa man shahida minkum shahra falyasumhu nag moo ñëw daal di folli loolu lépp. Naka noonu tamit nit ki bu masaana woor dañ koy tere muy joteeg soxnaam bu gee xasee ba weesu rek, wala sax gee jotagut waaye soxnaam daa tëdd di nelaw, dañ ko koy maanaam du ko sañ a yee di joteeg moom. Maanaam bu njëkk koor gee la yemoon, bu gee xasee ba jot rek jeex na, maanaam day koor ga foofu lay tàmbaliwaat daanaka wëy. Mu dem ba diis lool, am ci saxaaba yi na Seydina Omar ñoo ci am problème ak seen soxna, ndax daa bëggoon a joteeg soxnaam, mu ñëw soxna sa di nelaw, mu tuumaa ko ne nelawut, day nelaw nelaw, xam nga loolu lépp day indi ay jafe-jafe, daal koy forcé. Ginnaaw nag moo tax suñ borom bi alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum, yàlla xam na ne yéen a ngi def ay tappale ci suuf, ndax yëf yi daa metti. Suñ borom nag daal di ko indi falaa nabashiruhunna, léegi nag mën ngeen di séq ak seen soxna yi guddi gépp. Yooyu ay attale yu gën a gudd yoo xam ne jëmu ne mbokk ma fi jaar defe naa jot na koo leeral. Wa ala kulli haal, ilal layli bu ñu ko waxee rek mooy timis. Baat yëpp day dellu ci langue arabe rek. Heure bi fi ne kenn du ko tudde layli, kenn du ko tudde layli. Bala ñu ne layli moo tax ci bisu jullit sax daanaka ci timis lay tàmbalee ci yenn takk-takk yu bari ci wàllu ay am doom ak nit ki bu doon am doom ñu boo xam kañ la ngéntali, diggante bëccëg gi lépp bu ca amee doom bis boobu dañ koy sànni. Waaye bu timis xasee ba jot rek dañuy wàññiwaale bis bi. Kon su ma atimu siyaama ila layli mooy ila xurubi samsi rek. Waaye nag ñaareel mooy xadis yonante bi sallallahu ak dundug yonante bi ak saxaaba yi leeral nañ loolu lépp, ay masala yoo xam ne moom xilaaf du ci am. Kon ila layli mooy ila xurubi shamsi rek, jant bi bu xasee ba dugg rek bëccëg dem na, léegi guddi dugg na. Wallahu taala a'lam.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi sant bu baax ci teewaay bi ak waxtaan yi. Wax dëgg yàlla liñ ci séntu woon lépp am nañ ci lu ko kawe. Dañuy wax ne laaj des na lu bari loo xam ne xam naa dañ koy denc ba beneen yoon. Balay boobee ku am ab laaj boo ko indee rek ñu boole ko ci incha allah. Àjjuma bii di ñëw incha allah ci waxtu yi mu tàmbali woon dinañ ko ci amalaat incha allah. Waaw, balaa ñu fay egg nag dimanche sëriñ Abdou Lahad Seye dana fi ñëw moom it ci benn waxtu yi la rek, képp ku ko yàlla mën loo nga teew. Lii koy bokk na ci liy dundal jàkk ji, waaye bokk na ci li yokk tuyaabay koor gi. Kon lu tàng tàng lu kii kii ñu ko ci jéem a xaj xajal dina ci baax. Ñu ngi sant mbooloo mi teew yëpp nag fépp fu ñu jógee. Ñaan suñu borom mu gërëmal ñu liggéey bi te fulal na ko barke Alxuraan. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
إلى ارتحالي يوم السبت والأهد. وشد بحبك حب الذات يا أملي، وكن حبيبي يوم الهول والكمد. إني أحبك يا شهر الصيام بلا غش بالا وترهيبا بلا عدد. إني أحبك يا شهر الصيام بلا غش بالا وترهيبا بلا عدد.